صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, man maa tudd docteur Amadou Fall, nekk médecin chef adjoint district sanitaire bu Touba. Teewoon fi tey ak équipe cadre district bi yëpp, ak ci jiital sous-préfet ak représentant wu maire. Woote woon fi nag CLD. Li ko waral nag mooy CPS bi ñuy war a tàmbali, mooy campagne de chimioprévention saisonnier du paludisme bi ñu war a tàmbali àjjuma 14 ci weeru juillet bi ñu ne, nga xam ne dañu war a tàmbali joxe ay doomu siburu xale yi nga xam ne dañoo am toll ci 8 3 weer jëm 10 at, nga xam ne dañ leen di tegale 3 fan di leen jox garab yi pour ñu fexe aar leen ci feebar bi ñuy wax siburu. Campagne bi moom laa la wax, ma ne la mi ngi démarré, mi ngi tàmbali àjjuma 14 ci weeru juillet bii ñu ne, si lañ koy tàmbali. Campagne bi nag dama leen ne 3 fan la yu ñuy tegale di jox ay doomu siburu, ñu koy jox xale yi nga xam ne ñu ngi toll si 3 weer jëm 10 at. Donc bii mooy premier passage bi. Dañ koy tegale ñetti passage daay mu nga xam ne ñi ngi seen diggante weer lay nekk. Donc bu ñu ko defee ci weeru juillet bi, dañ ko war a defaat ci weeru biñ jëm, mooy weeru août, ñu war ko defaat ci weer bi ñuy wax septembre, nga xam ne mooy ñetti passage.
Docteur, ñu gis ne xëy na waajuru xale yi ci bëri xëy na dese nañoo am compréhension ci li jëm ci wàllu campagne. Ñu bëggoon tey la laaj ban message ngay yëkkati rek nga lancé ko ñu gën a xam njëriñ li ngeen def muy campagne.
Waaw, loolu moom dañ ko daan faral di am, parce que bii nag mooy juróomeel passage bi, parce que tàmbali woon nañ ko 2019. 2019 lañ njëkk tàmbali li ñuy wax CPS ba ci 2023 bii. Waaye gisoon nañ ci ay jafe-jafe. Mooy li ko waraloon nag mooy yëgle bi moo doon yeex ak communication bi. Ak communication moom da ci wàllu boobu da cee amoon solo trop trop trop, parce que faw nga leeral leen, ndax bii foog ñu xam lan moo ko waral. Parce que li ko waral mooy da ngay ñëw di joxe ay doom pour faj siburu. Xam nga, di joxe doom koo xam ne feebarul, foofu la problème bi njëkk am. Léegi nag ñoom dañ leen naan: "Ah, man sama doom bi tawatul", nga jox ko garab. Te ñu seetlu woon ne bu ñu leen joxee garab yi te leeraluñ leen ne garab yi dañ ko war a jël fekk ñu lekk, fekk jox ñu jox leen ko te lekk ñu, mu indi leen ay jafe-jafe, ñu gàddu leen yóbbu hôpital, ñu dem ci hôpital yi ñu leen di fayeeku ak di leen fayeeku li ñuy faj. Loolu nag dafay indi, loolu moo indi woon jafe-jafe bu njëkk bi biñ ko fi defee. Waaye ba ñu demee ci communication bi, ñu laata ñuy tàmbali, ñu def plan communication, muy structure yëpp ñu war ko war a def yëpp, ñu am doxal tëralin bu ñuy tëral nag, si la ñuy nag commencé nangu. Boo seetloo nag, ñi doon bañ wàññeeku nañu. Léegi nag kenn du na xamatuma. Ba fi ñuy waxee nii yow, ñi ngi def, commencé nañ def communication boobu. Donc dina am caravane, ñu dugg ci biir gox yeeg goxaat yi, pour wax leen ne lii dañ koy tàmbali. Loolu daal moo tax ñu dugal communication bu am solo boobu. Waaw, loolu moo war nag, parce que dañuy xool ne ñun ñoo ko xayma, saytu ko. Dañu gis ne soo leen gisee ñu jël 3 weer jëm 10 at, dañoo gis ne sibiru bi dafa am doole trop ci xale yooyu. Ba ñu gis ne tam faat bi dafa bëri woon. Waaye bi ñu tàmbalee def campagne bi boobu ba léegi, 2019 waaye léegi, gis nañ ne dafa deltu ginnaaw, deltu ginnaaw bu méttee métti métti. Léegi nag deltu ginnaaw ba tey des na, parce que ñun dañu nattal ne 100 000 yoo jël mat 407 la ñu gis ne sibiru. Loolu moom mooy incidence bi, li tubaab di wax incidence. Kon ñun Diourbel, région Diourbel bi, dañoo bokk ci ñi nga xam ne incidence bi dafa weesu 1000 boo jël 10 fan 15. Loolu nag moo tax ñu ne Diourbel, rawatina Touba, dañoo nekk ci li ñuy wax zone rouge. Donc ñoon zone de contrôle lañ koy wax. Kon ñun dañu war di continuer di def Campagne yi pour gën a deltu ginnaaw, dem ci ñi nga xam ne waxuma élimination waaye pré élimination mooy 1000 boo jël juróomi cas rek ngay gis. Loolu nag foofu lañ bëgg àgg. Loolu nag àggaguñ fa, moo tax nag ñu nekkaat ci campagne. Merci.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.